Jërë ngeen jëf, mbokki internet yu Jàllale TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu amaat mbégte dellu sa génn ci seen actu du jour comme niñ koy defee saa su ne. Tey nag dañuy ñëw ak moom mi nga xam la chargé de com bu parti bi la di Pastef, ci kàddu yi nga xam ni kenn ci membre APR yi yëkkati nañu ko, mu ay tuum yoo xam ne teg na ko ci kaw kii di Ousmane Sonko. Moom El Malick Ndiaye nag ñëw di ko tontu sans citer li nga xam ni moom moo di turam. Nag ca xamle mooy que ni yéen ñeen a ngi commencé ca Tullow Oil, jàll ci rebelle, ñëw ci salafiste, wahhabiste, ba li nga xam ni moo di voleur, violeur, ñëw nag daal di teeri foofee nga xam ni moo di ca Qatar. Toujours nit yi nga xam ni ñoom ñoo daan yëkkati yooyu la kàddu, ba tey ñoom rek ngay gis, maanaam ñoo xam ni ca kaw lañ leen di yónnee. Moom El Malick Ndiaye nag ma ngay jeexal wax ji di xamle ni moom Ousmane Sonko, même su nekkee rebelle, wahhabiste, voleur wala violeur, salafiste ak lu manti doon, ñoom bëgg nañu ko bu noppi te danañu continuer di ko bëgg. Kon jamono ji ni en tout cas ma ngay xamle ni yëpp ci tuuma yoo xam ne yéen a ngi koy yëkkati di ko teg ci kaw kile di Ousmane Sonko, moom ma ngay continuer di doon li mu doon. La ca gën a yéeme sax mooy ay gratam dafay wéy di gën a yokk noone. Kon la ko rek daal di xamee. Moom nag ma ngay xamle ni parti bi lee di APR dañoo xam ni dañu leen a kon duma duma yu metti ci ay sondage yoo xam ne jot nañu ko ci seen diggante kile di Ousmane Sonko. Loolee tax ñu commencé nag yónni képp nit koo xam ni kon am nañu ko muy génn ci plateau yi di wax lu dul dëgg ngir rek yàq image ki nga xam ni moom mooy di Ousmane Sonko bi nga xam ni yaakaaru continent wu ko lëmm la. Waaye loolee du fi jàlle, ndax ñoom duñu taxaw di seetaan lu ni mel. Ki lee di président Ousmane Sonko du mës a mel ni yéen te mësul mel ni yéen, ndax ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, en tout cas li Wolof di faral di wax naan suul ker du ko tere feeñ, su yoboo ngeen daal di koy sànni ñaan rek bàyyi ko noonee mu mel. Moom El Malick Ndiaye moom moo daal di yëkkati kàddu yu ni mel ba tax ma ngay xam leen ni ki 2024 danañu dog li nga xam ni moom moo di mbuumuk njaam fii la ci réewum Sénégal, rawatina ci li nga xam ni moo di continent wu Afrique. Ci boobu la 2024 sax, en tout cas ma ngi cay xam le ni askanu Sénégal ci boppam ñoom ñoo moome te itam ñoom ñoo war a gagné, ndax ñoom dañu choisir li nga xam ni moom moo di bëgg sa réew au lieu ñuy choisir li nga xam ni moo di seen intérêt bopp ak di yónni ñenn ci ay mercenaires yoo xamante ni si ni dara taxu leen jóg lu dul seen poosu bopp képp dong. Ñoom nag ma ngay xam leen ni en tout cas ay patriote la, maanaam ñu bëgg seen réew lañ te ñoom ñooy askanu Sénégal. Kon ma ngay xam le ni nañu noppal seen bopp, ndax ñi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko du ay jinne, duñu ñenn. Askanu Sénégal gi nga xam ni dañu yàgg a dund ci ndóol, yàgg a dund ci xiif te am ay ressources yoo xam ni mën nañu faj seen soxla te gisuñu ko, ñenn ci askan wi rek ñoom ñu ko daal di ngar dajjoo. Ñooñee ñoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko soutenir, ba tax ma ngay xamle ni ñoom du ñu yokki te itam du ñu day ci combat bi nga xam ne ñu ngi koy mëne, te incha Allah ñoom danañu ci am ndam. Boobu le peuple nag dafa daal di jiitu, kon jiitu gu jéggi dayoo ci ñi nga xam ni ñoo fi nekk depuis 1960 ba léegi di sàcc xaalisu askan wi, ndax dañu leen a gën a yeewu jamono ji. Ñoom nag ñu jàpp ni na woon 1960 ba léegi moo wéy di continuer, ba tax ñooñee ñu daal di tànn seen choix bi nga xam ni jàpp na ni moom moo gën, te boobe lay askan dootul accepter ñenn ñoo xam ni ñoom ñooy toog di ngar daajoo li nga xam ni moom moo di seen ay richesse, au lieu que mu ñëw ci ñi nga xam ni ñoom ñoo di askan woo xamante ni si ay génération lëmm ñoo ci war a jariñoo ak ñi nga xam ñoo war a ñëw ëllëg. Ñenn ñu tuuti ànd ak des puissances étrangères di ko ngar daajo, loole askanu Sénégal dootuñu ko nangu. Ba tax loole nag ñu daal di tànn ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Moom taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang yëkkati kàddoom ci mbir mu ni mel, di xam le ni daal jot na nag ñu daal di arrêté di insulter l'intelligence ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi. Bu fekkente ni moom njiitu réew mi président Macky Sall am na ay preuves yu wane que ni Sonko jot na lu toll ci 20 millions de dollars, na daal di déclencher li nga xam ni moom moo di ay machine judiciaire am, maanaam na daal di ubbi l'enquête ci mbir yi ngir leeral li nga xam ni moom la Sénégalais yi bëgg a xam. Loolee la ko daal di xamle, wala sax kon ñu daal di publier lettre bi nga xam ni nee nañu Ousmane Sonko bind na ko ngir sàkku sécurité ci famem. Loolee da ko daal di xamle. Moom Ousmane Sonko ma ngay xamle ni en tout cas kii di président Macky Sall la muy utiliser ci injustice ci kaw Ousmane Sonko, ci yoo xam ni ba tey mënuñu ci génne ay preuves yu leer nañ. Bu leen wóoroon ni am nañu ay preuves yoo xam ni mën nañu ci yàq wala ñuy jàpp ci kii di Ousmane Sonko, loolee du sax fanaan biti ba ñu nekk fii di Ci wax kon wax ji bari na, bu yeboo nag ñu daal di koy arrêté te avancé, continuer nekk ci li nga xam ni moom moo di essentiel. Noonu la ko daal di xamle moom honorable député Guy Marius Sagna, yëkkati kàddoom ni ci démb 4 décembre, di wax ci ki nga xam ni moo di madame Marie Diagne Sène bi nga xam ni kon dañu ko daal di arrêté waat une deuxième fois foofu fa nga xam ni fa lay liggéey, gannaaw ba ñu ko libéré ni ki le 22 novembre. Moom Guy Marius Sagna ma ngay xam leen ni en tout cas ci conscience am bu tëddee daawul nelaw, ndax dafa jàpp ni rek ki nga xam ni moom moo di madame Marie Diagne Sène nag ñu ko dàqee amul yenn garantie yoo xam ni kon en tout cas teg na ci loxoom yu koy firndeel ni dina mën a delluwaat ci postom. Tey ñi jël boobule dogal nekkul ñenn ñu dul gouvernement président Macky Sall, en tout cas bi nga xam ni bind na leen lettre, ab bataaxal, moom mi di Guy Marius Sagna, di laajte est-ce que ba xam ki di Marie Diagne Sène daal dinay dellu ci li nga xam ni moo di poste de travail. Moom nag nekk gendarme boo xam ne dafa réussi li nga xam ni moo di concours ENA, ba nga xam ni kon da ca daal def formation boo xam ni en tout cas moo ko permettre mu mën a am liggéey ba noonu ci lañ ko daal di affecté foofu la ca ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. La Cour suprême nag da ko daal di jox dëgg, ba tax moom mi la di Guy Marius Sagna ma ngay sàkku vraiment ñu daal di koy delloo li nga xam ni moom moo di poste liggéeyu kaayam. Moom honorable député Guy Marius Sagna, ca bataaxal ga nga xam ni bind na ko kon ca boobele ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, moom madame Marie Diagne Sène, en tout cas ñoom ñooy sàkku ngir mu daal di rédiger li nga xam ni moo di une lettre de démission de la gendarmerie, te joxuñu ko genn garantie goo xamante ni si nii moom dana ci mën a sukkandiku ngir jotaat li nga xam ni moo di son poste au ministère des Affaires étrangères. Loole nag mu jàpp ni lu ñu war a xoolaat la bala ki nga xam ni moom moo di Marie Diagne Sène di démissionné ak lu ci manti am. Te moom mais sax dafa nekk soxna soo xam ni dafay nampal gone goo xam ni en tout cas mi ngi toll ci 12 mois, te bu wëtuwul des danañu ko daal di feral. Noonu la ko daal di xamle moom Marie Diagne Sène. D'abord dañu ko daal di kon conduire foofu nga xam ne moo di gendarmerie Colobane, puis daal di koy yóbbu foofu la ci gendarmerie bu Mbao, daal di koy yóbbu en tout cas foofu nga xam ne moo di ca prison, muy ca kaso. Ba tax jamono jii nii bu wëtul mën nañu ko radier du fait que état mi nga xam ni en tout cas lenn rek moom mooy mëninam mooy teg ay tiis ak i jafe-jafe ci askana wi nga xam ni moom ci jëmi boppam moom moo leen waroon protéger, aar leen ba dara du leen arrivé. Noonu la ko député bi la di xamle, di honorable Guy Marius Sagna. Ba tax ma ngay sàkku ci ki nga xam ni wala kon ci ñi nga xam ni ñoom ñoo di ministère bi, ñu daal di delloo ki nga xam ni moo di Marie Diagne Sène li nga xam ni en tout cas moom moo di son poste de travail, teg ko ci ay garantie yu wóor. Mi ngi noonu, mbokki internet yu Jàllale TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen dig daje léegi-léegi ak yeneen i programme. Bu leen fàttee di abonné, di bës itam ci cloche de notification bi, ndax programme yi dafay wéy di continuer. Jërë ngeen jëf.